Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum mbokk xarit soppe, asalaamaaleykum waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Fépp fay nekk rek ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla jàmm. Di nuyu waa bitim réew, waaye di beral nuyu doomu Tayba, fépp fu doomu Tayba nekk rek ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam, di bég ci moom. Macha Allah, seen mbokk, seen xarit, seen soppe soxna Maguette Camara, madame Camara moo leen di nuyu, di amaat mbégte lool ci yéen, waaye di santaat borom bi. Macha Allah taala, ñu ngi ñëw ak yéen rek ci seen émission bi nga xamante ne yéen a ko bëgg, yéen a koy xaar. Macha Allah, muy jotaayu jekk, jotaayu jeeg, muy seen émission bi nga xam ne 100% jonge la, émission bi nga xam ne góor ak jigéen lañuy waxtaane, muy actualité. Mag am na ci wàll, ndaw am na ci wàll, góor ak jigéen am nañ ci wàll, ndax ñoom ñoo waral lépp. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci wàllu jonge, ndax gars yi ñu ngi laaj lan mooy jonge, lan mooy jonge, lan mooy jonge. May leen baat la boo xam ne ku jóg yëkkati ko, waaye baat bu diis la boo xam ne ñi ko attan bariwut. Kon képp ku koy yëkkati rek war nga seetaat sa bopp, ndax léeg-léeg damay dégg nit ne damaa jonge te du wax ak goroom, du wax ak njëkkeem, du wax ay dëkkandoom, kooku jonge woon. Ma dégg jeeg bu ne damaa jonge di tongu jëkkëram, boobu jeeg jongewul. Jeeg bi tongu sax doomam ji mu jur, boobu jeeg jongewul. Te fan la ñuy jàppee jonge mooy lal seen darab bu weex, teg seeni arsenal, xànke ci jonge la bokk, mais mooy dernière phrase bi. Loolu noonu jonge gu njëkk, ki gën a jonge, ki gën a jonge mooy ki am ak ñëpp jàmm. Ki am ak ñëpp jàmm mooy ki gën a jonge. Ka ca topp mooy ki gën a set, ka gën a set ci boppam, set ci yaramam, set ci njabootam, set ci jëkkëram, set ci léppam, set ci jëmmam, ba bu koy jox jëkkëram xolam mën a sedd. Kon jigéen boobu tamit kenn gënu koo jonge. Te nit mënta jonge te baaxoo. Ku bon du jonge, ku soxor du jonge, ku iñaan du jonge, ku bëggee du jonge, ku tiit du jonge, ku pànk du jonge. Pànk dëgg su ko nit di utiliser jonge nag, bàyyi ba yegg ci kaw lalam, ku ko dóor mu fayu. Waaw kay, su boobaa jonge nga, pànk nga, boobu dina feeñ foofu, dañ ko soxla foofu. Mais dox naan damaa pànk, damaa jonge, bëgguma jeeg bi def loolu. Gis nga, jeeg day ragal, jeeg day ragal, jeeg bu ragalee jonge taxaw. Waxal naa leen ci jeeg bu baax, ñëwal leen ci jeeg bu set, macha allahu taala. Ñëwal yéen ci jeeg bi nga xam ne dafay mën a éduquer, ndax ki jonge day mën a éduquer. Gis nga, jigéen du jonge te njabootam di safaanu, déedéet. Jigéen bi la gën a jonge, jonge base la. Jigéen bi la gën a jonge day yar jëkkëram, yar jëkkëram bi nga xam ne moom la jëkk sëy, moom lay sëyal, da koy yar. Su baasee ci jëkkëram jooju muy yar, day yar njabootam, waaye day yar sax goroom ak njëkkeem ci nekkin ba nga xam ne nekkin ba day neex, day am solo te kenn du ko sikk. Boobu jeeg mooy jeeg bi jonge, boobu jeeg mooy jeeg bi jonge. Jeeg bi yar jëkkëram, yari goroom, yari njëkkeem, kooku jeeg la, jeeg bu jonge la. Damay bëgg léeg-léeg jigéen jël balance posé boppam. Dama koy faral di wax samay waxtaan yu bari, bu ko defee nga dégg sama mbokk ñu ngi noonu daal di dem ne dem naa balance ba peese wu naa, mais 80 kilos lay posé. Déedéet, say fem ngay pesé, sag mbaax ngay pesé. Waxuma nga pesé say kilo di amul njëriñ, mais sag mbaax ngay pesé. Ah, pesé sa mbaax, pesé sa jonge, macha Allah, say feem. Loolu la jeeg di pesé. Jeeg day toog ci balance, xam moom mooy kan. Jeeg day bëgg lu baax, jeex day set, jeeg day mën a toppatoo jëkkëram, miinal boppam jëkkëram. Da ngay miinal sa bopp sa jëkkër, miinal ko sa bopp ba daf lay miin. Am na góor ñoo xam ne bu ñu génnee nga jox leen sachet ndox sax, amuñu habitude naan ko, parce que tellement que verre bañ leen di jox ñu koy naanee. Xoolal, loolu dafa am solo. Dee leen dagg seen weewu jëkkër yi, di xuus tëstan yi. Léeg-léeg jigéen ni ma damaa jonge, jëkkëram romb ma, tànk yi furi weex tàll, ah, diggante tànk yi xar, boobu jeeg jongewut. Jigéen ñi dañuy defe ne sangu ba set, sol yére, xeeñ lu neex rek mooy jonge. Déedéet, loolu yaa ngi def nag si du noonu. Jigéen, gis nga, booy xeeñ ñeex, di sol sa yu sexe, sol ko jàkkaarloog sa borom kër, seen néeg yéen ñaar donc su boobaa neex dagan lay tudd. Mais di ko def ci biti ba ñëpp di apprécier te ci biir dara baaxu fa, jeeg day moytu loolu. Jeeg day nekk complice su jëkkëram, xam jëkkëram, xam ci jëkkëram ci li muy dox, xam jëkkëram ci li muy wax. Macha Allah, jëkkëram buy génn di ko tàggu, Léeg-léeg nit ne ma ñëpp dañ naan sama jëkkër daf maa ragal, mën ne ko jàppal fi nga jàpp. Ndax nag koo miinal sa bopp, nanga woo mu xiif, nanga woo mu mar, nanga woo mu rafle, nanga woo yéreem xotteeku te ñawoo ko, moom du xëy fekk yow li ngay war a def yëpp def nga ko. Suñ la nee danga ko ragal, d'accordal. Gis nga kër gu am jàmm ñu ne danga ko ragal, te jéeg bi gën a jonge jëkkëram daf koy ragal. Parce que kat ubbi sa armoire fekk sa yére tege, xool say dàll fekk mu set, tàllal sa chemise gis bouton yëpp mat, te leer na la bi nga ko fi bàyyi matutoon. Kon yow ku góor ki boo ko tiimee fa fëgg ba sol, di nga xam ne carrément jéeg bu pare, jéeg bu mat laa fi bàyyi. Gis nga mat, jigéen day piis jëkkëram di ko sarme ci kanamam. Jeeg bu jonge bis bu Yàlla sàkk day doxaan jëkkëram, bis bu nekk daf koy jommal, bés bu Yàlla sàkk dangay jommal si jëkkër. Yar njabootam ba fu mu toog danaan maa fi gën jabar, ndax lan dafa yar sama njaboot ba fu ma dugg sama xol sedd. Kon loolu la jeeg bu baax di def. Jeeg bu baax borom këram daf koo di gërëm fu mu toll. Mais léegi jeeg danaan damaa jonge te ay moroomu jigéenam ñoo koy wax. Man damay tiit, dama naan ban monde lañ nekk, ban réew lañ nekk. Yow jigéen comme yow di wax sa jonge te sa jëkkër mënul wax sa jonge. Kon jigéen ñi nañ ci delluwaat, bàyyiwaat xel, macha Allah, xam ne nag jonge mu ngi ci sa jëkkër. Ba demee ba nga xam ne kii mi ngi bëgg a xiif xiifagut ci diggante bi, nga tegal ko lekk, xolam day sedd te jeeg day marqué empreinte am. Boo tolloo ci jeeg da ngay xam ne jeeg nga, te jeeg du démissionné. Jeeg bi gën a jonge ci àddina du démissionné. Te léegi bari na jeeg joo xam ne dañoo démissionné, dañoo daw seen responsabilité. Bon yi ñooy def lépp, doom yi ñoo màgg di def lépp. Man damay faral di wax ne jeeg buy jonge ci ndawam, di jonge ci ndawam ba doomam am 20 ans, kooku war a gën a jonge. Ñu laaj ma lu ko waral, man leen ki couchetul laabatul, kooku la war a gën a jonge, ndax parce que moo gën a ëpp jot. Parce que yow benn ngoon ci kër gi di liggéey te dara daawul manqué, yow tey nga am ñaar, am kenn koo xam ne mu ngi lay jàppale, muy sa doom mbaa muy sa rakk mbaa sa bon, kon war ngaa mën a gën a occuper sa jëkkër, di toppatoo ay weyam, di ko dagg, di xool boppam, di ko wat, bu jaree ñuulal nga ñuulal, defar sikki moom, taaye ko ba mu tolloo. Man bëgg naa jigéen juy def loolu, loolu dafa am solo. Taaye sikki moom ba mu rafet, macha Allah, dara du déborder, ku ko gis bëgg ko, fomp kanam ma ba mu set, defal ko ay parfum yu sedd, di ko taamu, di ko jëndal caleçon yi na weex, na survêtement yi weex, kooku dafa am solo. Kon jeeg gi nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel, ndax jonge mooy base lépp, jonge mooy base lépp, jonge mooy base lépp. Waaw, jigéen bu jongewul mënta sëy, ndax kii la gën a jonge moo la ëpp jàmm, foo ko fekk day ree. Waaw, jeeg du bari lu muy mer, bari lu muy fuñ fuñ, man bëgguma loolu. Waaye nag bu yeggee ci wàllu kaw lal ba nga def sa drap bu baax, def drap yi xew léegi, sama àjjana yooyu ñu ciy bind, macha Allah, def sama àjjana sama yëf comme niñ koy waxee, def say drap de lit unique, décoré ko, xar sa jëkkër mu ñëw, sa gémmiñ na set, sa yaram na set, ngeen kafree, macha Allah, te nga libéré sa bopp sa borom kër. Jigéen dafay bàyyee boppam borom këram, ndax damay faral di wax ne dañ la koo may, kenn jaayu la ko, dañ la koo may. Comme dañ laa mayee nag, yow miñ mayee dee ko jox yëfam ni mu ko soxlaa ak ni mu ko bëggee, dee ko joxee noonu, dee ko yombalalee noonu. Jeeg da yombalal boppam borom këram, da ko yombalal boppam, oyofalal boppam, macha Allah, ba borom kër gi fu mu ko gis rek fitam danaan tëf. Jeeg noonu la war a mel. Gis nga yéen jeeg ji, ñi nga xamante ne seeni borom kër ñoo leen jël jànq, foo gisee sa borom kër googu dafa am luy denc ci yow, tëf lay def. Mais nag yow ko jigéen ki da nga koo war a gën a bandi, war ko gën a saay-saay, ñu utiliser moo saay-saay ba mu saf sap, ba nga xam ne moom tam fu mu la gisee li mu yëg ngay yëg. Jeeg daal day marqué empreinte am. Jonge am na solo, li ma leen wax rek la, ndax nee na set buñ ko doon waxtaanee fii ba suba du jeex, mbaax buñ ko doon waxtaanee fii ba suba du jeex, waaye it nopp sa jëkkër buñ ko doon waxtaanee ak bëgg ko fii ba suba du jeex. Lu jëm ci wàllu yar sa njaboot mi éducation buñ ko doon waxtaanee fii ba suba du jeex. Ma leen indi loolu leen loolu tey, macha Allah, bëgg ngeen bàyyi ci xel rek, bëgg ngeen bàyyi ci xel. Jonge mooy base sëy. Dee leen nopp seen jëkkër yi, dee leen fóon seen jëkkër yi, dee leen leen raay, dee leen leen bëgg, dee leen leen suuxatal seen mbëggeel, di leen jàppale, bëgg seen jëkkër, ndax jeeg bu bëgg jëkkëram rek, macha Allah, lu mu yëkkati dafay oyof. Bëgguma jeeg bu ndamoo ci biti dama jonge te ci biir kër gi jonge woo. Na tay baas yi di ndaw, Na tay baas yi di ndaw, loo sol sol grand boobu, boo ñëwee summi ko jàkkaarloog sa allaaji def sa toq tay baas. Kooku dama ko bëgg. Jéeg day ñeme toq tay baas, toq marinière wala bu oyof. Waaye jéegi tey dañ naan damaa jonge, tàngaay bi ñëw ñu sol loo xam ne pour sedd la, sedd bi ñëw ñu sol loo xam ne pour tàngaay la. Kon jonge dafa des. Nañ leen jàngiwaat sëy, dafa am solo. Nañ leen jàngiwaat sëy, dafa am solo. Ndax nag jonge mooy base sëy, jonge mooy base sëy. Te xoole ba sa jëkkër nobbu la wala mu indi keneen ba kooku am ci moom loo amul woon, dara jaru ko. Jéeg bu mën ci doon, bu benn jéeg naagu, bu benn jéeg liggéey ba xeeb ko. Loo defal sa jëkkër bu ko xeeb, xamal ne sa bopp nga ko defal. Nopp leen seeni jëkkër, fonk leen seeni jëkkër, boot leen seeni jëkkër, roggante leen seeni jëkkër. Soxna Maguette la woon, madame Camara, seen xarit, seen soppe. Ba beneen yoon ci beneen émission, ànd ceeg waa Taïba yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.